Borom kii bi da doon ngénte, moo tax amul jot.
Voilà, chers téléspectateurs, alors gis ngeen li nga xamante ne Habib Faye moo ñu ko indiloon tey comme micro trottoir. Ñu koy remercier moom aussi, di ko féliciter, ndaxte soxnaam dafa am doom. Vraiment, yàlla na doom ji màgg, juddu, am ndey ak baay, vraiment ngeen fekkee njëriñ bi. Donc Habib Faye ak madame, ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax. Voilà, chers téléspectateurs, alors gis ngeen nag tey thème bi lan la. C'est un peu sensible, mais quand même faut poser le débat sur la table et en discuter. Ku nekk wax ci li nga xamante ne mu ngi moom la ci xalaat. Te vraiment instant bi, comme ni ngeen ko xamee, li nga xamante ne mooy substance yooyu, ay produits yoo xamante ne la ñu ngi ko dugal ci marché bi, di ko jaay au vu au su de tout le monde. Léegi amaana li nekkoon sax tabu, léegi dañ ko jël, exposé ko, teg ko ci table bi, ñëpp, muy xale, mag, ndaw, donc amul âge, ñëpp a ngi ci biir. Te loolu nag xëy na am na yenn conséquences yoo xamante ne mën na ko indi côté santé surtout. Donc xam naa ci kanam tuuti, incha Allah, dafa waroon ñëw ci plateau bi sax, mais bon, vu que devant l'impossible nul n'est tenu, xam naa ne ci kanam mun na am dinañ ko jot téléphone, ki nga xamante ne mooy expert bi, pour que mu mën a indi xalaatam ci sujet boobu. Alors fi may commencer nag mooy Alima, gis nañ ni li nga xamante ne mooy, damay jéem a xool yan moo laay utiliser parce que pour ne pas heurter ñi nga xamante ne, parce que xale, mag, ndaw, vraiment ñëpp ñu ngi ñuy seetaan, pour que ma mën a jéem a wodd wax ci tuuti. Mooy gis nañ li nga xamante ne mooy sexualité de nos jours, amaana ni mu naturel woon wala suñu mag ñi nañ ko doon dundee ak tey ñun jeunesse bi ni ñu koy dundee dafa ute. Waaw, dama bëggoon nga ñëwoon ñu foofu ak lan moo ko indi, changement boobu fan la jógee ak lan moo tax problème yi jékki-jékki rek bëree noonu di. Amaana moom mooy nekk sax dañ koy wax rek parce que quand même dañuy wax sax waa tout le temps, tout le temps Sénégal dañuy jël sujet boobu teg ko ci table bi di ko waxtaanee. C'est parce que ñi muy laal wala ñi am problème yu mel noonu dafa bëri ci dëkk bi, te du loo xam ne da ngay mën a toog fépp di ko wax. Donc dama bëggoon na nga ñëwoon ma tuuti ci li nga xamante ne mooy substance yooyu ñuy utiliser de nos jours te mën na indi ngaañ.
Mondialisation yokku na ko, internet gi yokku na ko. Nit ñi bu njëkk ba li nekkoon kersa, liñ doon nëbb, doon ko def ci sutura, léegi lépp lañ fësal. Léegi nit ñi amatuñu kersa wone dara, amatuñu kersa toog di waxtaanee dara, parce que boo duggee ci internet bi da ngay gis ñu koy wone, di ko jaay, banaliser, di ko banaliser ko, di ko jaay normal, di wax lan, naka nga koy utiliser, naka nga koy defee. Loolu yëpp léegi boo duggee ci internet bi da nga koy gis. Mu ngi fees ci TikTok bi, mu ngi Facebook, mu ngi fépp. Te bu njëkk ba loolu ñu ko doon jaay sax dañ doon nëbbatu. Da ngay gis koo xam ne day mbubboo ne day jaay dara, boo ñëwee mu ne la am naa ay secret ci suuf, wax la ko ci suuf. Mais léegi loolu yëpp dañ koo jël, fësal ko, wane ko ci kaw, ci wane ko ci jaww ji ni ñëpp di ko gis. Donc loolu yëpp indi na ko substance yooyu ñu koy utiliser.
Ñàkk maanaam pour yokk sa libido wala pour gën a yokk.
Kattan.
Waaw.
Waaw, mooy mot exact bi, kattan. Maanaam ñàkk gëm sa bopp la rek yaa.
Ah.
Ñàkk gëm sa bopp la rek.
Ah, ci naka noonu?
Noo yokkee kattan? Nekk xale bu ndaw di yokk kattan. Bu njëkk ba mag yi demoon ba yegg ci benn âge. Xam nga jabar yi da daan bëri ci kër yi, dem yokk ba benn âge, takk xale bu ndaw boo xam ne sa moroomu doom la wala sa doom yi sax mag nañ ko. Ñoo daan utiliser yooyu. Mais léegi xale yi ndaw yi ñoo koy gën a utiliser. Jeunes yee koy gën a utiliser. Jeunes yi ndaw yi ñooy gën a utiliser produit yooyu pour yokk seen kattan. Defe ne su boobaa bëgg waaw góor rek la. Bëgg waaw góor rek, maa mën, maa raw, maa def nii, loolu kese moo leen ciy dugal. Te xamuñu problème yi nga xam ne mën na leen cee fekk. Mooy maanaam da ngay dem ba egg 40 ans dootoo mënati dara, nga néew doole. Yegg ba 40 ans nag, fi nga xamante ni yow boo dépassé woon 60 ans yi nga war a di ko utiliser, boo ko commencé utiliser 20 ans jëm kaw, mais am na benn âge boo xam ne boo fa yegg yaaw dootoo mënati dara. Mooy waral léegi divorce yu baree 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 bare. Boo laajee ñu ne waa jëkkër ji daa télé woon wala daa def ni, lan moo tax xale ba toggu fa, lan moo tax toggul xaar ko muñ, parce que yi ñuy utiliser moo dul yoon.
Mais Alima, doguma la, mais d'habitude yooyu aussi nit ñi duñ koy wax. Xam nga dafa nekk sujet tabou tellement que da ngay gis comme ni nga wax divorce yu bëri yooyu, xëy na ci suuf lañ koy ngunu ngunu, mais yëf yi du jëm kaw.
Waaw, léegi nag dañ koy fësal ci kaw.
Ah.
Léegi xale yi dañ koy fësal. Léegi xale yi léegi boo nekkee di naan sax da ngay dugal ci TikTok bi maa ngi naan. Boo tëddee ne sax maa ngi tëdd, booy naan sax ndox.
Naan lan?
Da ngay dugal ci TikTok bi ne maa ngi naan ndox. Booy dem bay waaj a tëdd, da ngay dugal ne maa ngi waaj a dem tëdd. Léegi lépp la ñu banaliser de. Léegi yow, man ak yow sax, bu ñu amee lu ñu war a waxante, lu ñu woowante ci sutura, dañ koy fësal ci internet bi. Léegi lépp la ñu fësal ci internet ba ci substance yooyu ngay tudd. Boo duggee ci internet bi, mu ngi fa fees dell. Dañ lay won sax ba won la ni nga koy utiliser ak boo ko utiliser yan kattan la war a yokk, bind ci puissance yeeg lépp. Li nga xamante Waaw, kersa amatul.
Maanaam kersa amatul dara.
Léegi nag moo tax mu dem ba loo xamante ni dafa jafe woon, bu demee ba yomb, ñëpp a koy utiliser. Te ñu bari ñoo xamante ni ñu ngi koy utiliser sax xamuñu.
Est-ce que xam nañ composant yi?
Xamuñu ko, lijjantiwuñu lan ak lan ak lan lañ def ci biir bagage yi, lan la ak lan la la mën a indil suba, yan jafe-jafe la la mën a indil suba, yan problème. Kii jaay lijjantiwul lool. Xam nga lu mu lijjanti? Lu mu def ci poosam la lijjanti. Amul jot naan la lii conséquences yi lii ak lii ak lii ak. Am na ñoo xam ne aussi ñoo koy indil seen bopp, ndax buñ ne la jëlal benn, nga bëgg lu baax, bëgg lu ëpp, nga abusé, yokk ñaar ba ñett ba ñett, leneen lu la si dal yaa ko indil sa bopp. Jigéen ñi, côté jigéen ñi tamit dag ma ko laaj.
Waaw, jigéen ni mu amee ci jigéen, góor yi di jël pour yokk seen ngóore, noonu la amee jigéen ñi nga xamante ne tam dañuy utiliser loo xam ne pour peut-être faire plaisir à leur mari wala te xamuñu yooyu yan jeexital lay am seen biir yaram.
Merci beaucoup.
Surtout fi nga xamante ne foofu la lañ ko war a def, nu mu sensibiliser.
Yaa foofu nga ko wax noonu, ni mu sensible, Yàlla moo ko njëkk a jël def ko ci sutura.
Baax na si de.
Yàllaa ko njëkk a jël nëbb ko fu am sutura, def ko foo xamante ni macha Allah du à la yeux, xaw ma aux yeux de tout le monde. Yow nga jàpp Yàlla, ñu ne la ñu baal ma ci kàddu yi, dañoo teg thème bi, bañ nañ ba ñu la booy raxas sax foofu noonu bu dugg ci biir. Amoo pour dugg ci biir boo koy raxas.
Ngi leer nag de.
Non, dañ koy leeralal, dañuy leeralu ma ko sax fës, mais dañuy wax pour ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ñu comprendre.
Waaw, non, Bien sûr.
Dañoo bañ ba ne jigéen booy raxas foofu amoo pour dugal sa loxo ci biir, parce que loxo dafa bari microbe. Yow nga jàpp Yàlla, jël produit boo xam ne xamoo luñ ko defaree, xamoo fan lañ ko defaree, xamoo lan ak lan la def ci biir, nga jël ko ni ko fa ñuux. Pour lan? Maa aay, maa mën, man lañ gën a nopp. Bu demee fee bu mu fa mën dara, bu demee ca ñaareel ba bu mu fa mën dara, bu demee ca aaw ba bu mu fa mën dara, bu demee si ñetteel bi bu mu fa mën dara, bu ñëwee ci man naa ko def loo xamante ni ba bu demee fee xelam ci man lay ne. Ñu defee ne lal bi rek, man li ma métti mooy nit ñi dañoo defee ne lal bi rek mooy sëy bi. Ñun jigéen ñu ci ëpp dañoo defee ne lal bi rek mooy sëy bi. C'est vrai que lal bi am na ci importance, mais yorul pourcentage bi gën a kawe.
Ok, d'accord, jërëjëf.
Nañuy bàyyi xel bu baax, ndax cancer de l'utérus yi mu ngi fees dell ci réew mi, infection.